Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Fidèle internaute, nuyu leen bu baax a baax, di leen kontaane comme ça su nekk rek ni ñu leen koy toppale buzz bi ak actualité bi. Actualité bi nag tey li ci gën a faar comme làmb ji ni mu demee rek, li nga xamante ni moom moo di problème mu kii di Lac de Guiers, ginnaaw bi nga xamante ni si Yàlla suñu borom teg na ko natt bi mu dugg si kaso bi. Ni ki tey jii may nañ ko liberté provisoire, ñu nar ko waxtaane tey jàkkaarloog champion bi, doomu borom Géejawaay, doomu ndey Lac de Guiers 2 nag tey laa jàkkaarloo, ñu nar a waxtaane lu ama am solo, bokk na ci libération bi ak li nga xamante ni moom moo wër làmb muy 5 tonnes. 5, nuyu naa la, bàyyi la.
Waaw, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi. Ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1987, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou.
Déggal loolu.
23h30, ceci vert di présenté woo loolu. Bëggee dof yëpp, bëggee àdduna, di bëggee képp ku bëggee 5 tonnes, xam nga, di sant 100% dof bi, di sant waa diaspora bi, xam nga, di sant képp koo xam ne dafa may bëggee, xam nga, ndax ñi may bëggee dafa bari trop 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 trop.
Dëgg la.
Comprendre na? Waaw, di sant tamit waa Dakar, xam nga, ku ci mel ni waa Défoncé, xam nga, man ak ñoom dañuy liggéey, comprendre na, yu bëree bëri. Waaw, di sant bu baax a baax, di sant sama xarit yi, xam nga. Waaw, di sant képp kuy bëggee 5 tonnes, di sant surtout waa diaspora bi, xam nga, gars yi dañ may woo, xam nga, fu ne lañ may wooyee.
Temps yi kay moom ñaan bu nangoo sonal borom, gis naa la.
Benn ñaan nanguwul, xam nga.
Ah.
Nga gis sax gars yi di woo si numéro commercial yi sax di laaj numéro 5 tonnes, mais xam nga moo tax sama wut benn pistigo pour nekk mu nekk téléphone askan bi, xam nga.
Téléphone askan bi, ma xool ko moom nu mu mel.
Téléphone askan mooy
Mi ngi sonné sax, moom daa mel daa dégg du woote bi.
Te dégg woote mooy 76 76 la 635 10 78.
Déggal loolu.
Waaw, mooy 76 635 10 78. Allo, askan bi, waaw. Waaw, sant askan bi, xool doo ma may ay 2 minutes rek, ma damay def interview rek ngir Yàlla.
Ah, beneen ba jël telewaat na de. Ah waa 5 lii ba jàmm la.
Jërëjëf ay askan bi, jaajëf, xam nga.
Ah.
Non, gars yi moom ay borom baax la, xam nga. Gars yi moom dañu may bégg, waaw. Mu ngi noonu, numéro bi daal mooy numéro askan bi.
Non, lii moom du ma ko Defal mode avion ban pare.
76 Waaw, 76 635 10 78 mooy numéro askan bi.
D'accord, alors am na solo, macha Allah. To 5 comme ni nga xamante ni si rek moom la ñu yendoo tey, muy libération ki nga xamante ni moom moo di Lac de Guiers 2, ginnaaw bi nga xamante ni natt bi dal na ko, may nañ ko liberté provisoire. Bi nga ko déggee, loo yëg?
Waaw, kontaan. Di ko ñaanal jàmm, di sant tamit képp, di sant tamit man sama góor gi nga xam ne moo nekk ci roxo bi, comprendre ndax it vraiment man woo na ma ne ma ñëwal ma jox la dara nga jox ko Lac de Guiers 2, ma woo grand Lirou Diane, expliqué ko ak keneen ba ci Fatma Dia sama jumut. Xam nga, expliqué ko, mais après xam naa pour la suite, mais ci laa dem expliqué ko, mu xam naa mu jaar yoon suuf. Démb rek maa yaakaar na maa ñu ngi ci doon waxtaan. Barki démb, barki démb. Mais dara daal bettu ma si, waaye nag di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, xam nga, di wax tamit, xam nga, ña fa des tamit suñu borom génne leen ci barkeb Seydina Mohamed bu baax a baax a baax a baax. Di xam ne nattu moom, xam nga, suñu borom fu ne la koy jaarale. Lac de Guiers 2 nit ku baax la, grand la, grand bu baax la, grand boo xamante ni mooy loolu, man ak moom daawuñu jaar taal, mais da nga xool xam ne nit ku baax la, nit ku modeste la, nit koo xam ne jàmbaar la, ku bëgg askanam, xam nga, ku bëgg tamit soxnaam, xam nga, vraiment ku bëgg ay raxam, xam nga, nekk soutien de famille, xam nga, affaire miti si moom trop, ne ko gars yi bàyyi xel, jàppale ko quoi.
D'accord. Góor gi ci ruq bi ngay wax naan dafa da doon ñaanal Lac de Guiers ak da doon wax ci Lac de Guiers, góor gi ci ruq bi moom mooy kan?
Non, kooku mooy góor gi ci ruq bi rek, kooku moom mu ngi noonu, moom nit ku baax la koo xamante ni, xam nga, nitu Yàlla la. Di jàppale askan bi, jàppale jeunesse bi, jàppale képp ku nekk si Sénégal, nekk àdduna, xam nga, ñëpp ku am problème këyit loo mën a am si àdduna rek, moom dala si jàppale. Mu nit ku baax la quoi, ak ko të am doom ak yëpp, të am faru rab ak yëpp daal. Waaw, moom daal moom yooyu yëpp da koy def quoi, moom jàmbaar la quoi.
Ah.
Oui.
D'accord, moom lan la defal Lac de Guiers? Moom moo ko ñaanal mu génn ñi ñu may ko liberté
Waaw, man de, man sama côté li ma xam man mooy man dama ko gëm, naa ko gëm goo xam ne jàpp naa ne ak ñaanam bokk na si, ndax it ba may wax moom du seetaan, xamul sax yooyu, doomam moo ko expliqué loolu.
D'accord.
Mu wax ko, mu woo ma, doom ji woo ma, jox ma ko, mu ne ma bu fekkee kuy dem seeti Lac de Guiers na ñëw ma jox ko dara, boo neexee Yàlla du fa defee kaso. Ci laa wooyee liiru.
Lirou Diane, waaw.
Waaw, woo ko, expliqué ko, mais à part pour la suite gisuma mu am suivi quoi. Ma woo ko ci mel ni Fatma Dia, pour la suite tamit gisuma mu am suivi. Comprendre ma xam ne xëy na mu ngi noonu, xam nga Sénégal dafa toj. Waaw, xam nga nit ñi moom mënuñ ma considérer foo xam ne man nekkuma fa, maa ngi feneen. Comprendre moo tax tamit man ma di ko wax góor gi ne ma kon noonu la demee, mu ne baax na, baal ma xool beneen yoon, ma ne ko kon naa xool beneen yoon, mu demee noonu quoi, nii la demee daal.
Mais yow comme yow li nga ko waroon yónnee jot a dem ci moom, léegi naka la ko ñaanale ba mu génn moom? Noo jàppe ni moo ko ñaanal génn si li nga nekk nag?
Non, mais baatin nag du bëti neen de.
Ah.
Baatin du bëti neen quoi.
Ah, loo bëgg a wax foofu?
Non, comme ki man demee def, xam nga tey guy bi mu bëri Ada Fass bi mu ñëwee dana ko da ngay ñàkk exemple. Combat Balla Gaye Tapha Tine dafa dikk, man ak yaakaar man ñoom Elmo ñëpp ànd fa. Ba ci Baye Ndiaye mun na seede loolu, mu ne Balla Gaye daan Tapha Tine, loolu tax ma ne non, kooku ñaanul pour ay xaalis sax, du laaj dërëm, mais dama lay expliquer foofu laa waxee quoi.
D'accord.
Comprendre na? Waaw, ma ne dama lay expliquer rek, mais suñ borom moo am nañu may quoi. Waaw, loolu foofu laay waxee rek, mais moom waxut sax, moom du bëggul ma tudd turam, du ma ko publicité, yóbbu ma fa kenn nit, du ma fa yóbbu, waaw.
Loolu doo fa yóbbu kenn?
Waaw, ko fay mu dama fay xaalis bari moom.
Yow la ñuy fay wala moom?
Non, moom fayeegul, maay fayeeku si ñaan gi.
Kon da ngay business ci sëñ bi.
Waaw, dinaa business, waaw.
D'accord, alors nangul nañ la ko. Alors mu nekk tolof tolof bu xaw a metti boo xamante ni si boo ci nit nekkee ba jóge ci rek, je pense que ni war na am lu mu jàng wala loo xamante ni si jàpp na ko ci. Pour yow, Lac de Guiers lan la war a jàngat ci nattu bi ko dal?
Waaw, li mu war a jàng mooy mu xool ay nitam, xam ay nit yi démbam, xam ne tey exemple nit dëgg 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 dëgg, boo nekkee ci problème ngay xam sa nattu. Mooy xam nañu ko bëgg, xam na waa làmb ñu ko si bëgg. Bu fekkee nit ndax Lac de Guiers sax nit la laa foog comprendre na, te mu jàpp ko ci mel ni Modou Lo, mu jàpp Modou Lo, ndax Modou Lo moom rek lañ gis mu seete ko ci. Waaw, Modou Lo moom foofu moom, barke Serigne Fallou Mbacké, Modou Lo naa la jëndal ñaari xar jox la nga reer ci ak say jabar.
Ñaari xar?
Non, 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 Modou Lo, Modou Lo, Modou Lo dóor na waa Guédiawaye gépp 4%, dóor na Balla Gaye 2, dóor na Guy gi, ñëpp la dóor. War na leen ne maay non, Modou Lo intelligent, c'est suis intelligent, barke Alxuraan, nit ku baax, nit ku gore. Non, Modou Lo ku muy bëre sax instant yi, barke Serigne Fallou, dama ci taxaw.
Moom ngay taxaw?
Non, Modou Lo bu doon bëre Balla Gaye 2 sax damay jàpp ci tànki Modou Lo yi.
Ah ah, attention, Balla Gaye dana Géejawaay la far de, yow tam Géejawaay la.
Non, Modou Lo li mu def dafa rafet. Non, dafa def sa noble, dafa def esprit grandeur. Non, li mu def, non, waa lamb, non, Modou Lo kay.
Tax nga bëgg a bàyyi Géejawaay def ci moom?
Non, Modou Lo moom borom baax la quoi.
D'accord, mais yow mii dañoo gis seeti woo ko, lan moo tax seeti woo ko? Li ngeen amoon problème moo tax wala déet? Ndax gis nañ la fi nga koy yàq musiba di wax lu ko ne lu la neex ci moom.
Non, musuma wax.
Lan moo tax seeti woo ko?
Moom musuma wax.
Avant ngay wax ay Balla Gaye yi yëpp, yow lu tax seeti woo ko yow?
Non, dara, xam nga Lac de Guiers 2 sunu grand la, comprendre nga? Xam nga man moom mooy loolu, dama xaw a ragal mbirum yoon te jànguma te damaa nekk bool bool boo xam ne ça n'est pas intelligent. Comprendre te dégg naa boo fa demee ak yeneen ak yeneen dañ lay wat ak yu bari yoo xamante ni moo tax ma ne waaye ma toog fi di ko ñaanal ci Yàlla. Yàlla génne ko, comme que Yàlla génne ko, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, comprendre loolu kese taxoon. Waaye nattu bi comme que Yàlla bokkoon nañ ko ak moom nag, ñu ngi ko doon dund nag moom ci bitti. Waaw, ndax ñu ngi ko doon lekkaaleel, ñu ngi ko doon añaaleel, di ko julliwaaleel, lépp ñu ngi ko doon defal quoi.
Ñu ngeen ko doon lekkaale. Waaye léegi wat bi ci ban genre wat lañ lay wat? Ku seeti nit dong ñaan audience dem seeti ko, permission ñu jox la.
Laa dëgg ren daal kenn Yàlla génne na ko, ñu ngi koy ñaanal jàmm.
Da ngaa ragal police rek, waxal mu leer.
Waaw, police moom dama ko ragal moom.
Da ko ragal.
Dama ko ragal moom, waaw.
Toll na la foofu.
Oui.
Ah, man loolu moom doy na waar. Alors li nga xamante ne moom moo di geste Père Bécaye bi, depuis bi nga xamante ne téye nañ ko ba léegi, moo ngi ci di daw di dikk ba dajale lu toll ci ay 25 millions ainsi de suite, dem yóbbu foofu pour ñu génn. Acte bu noble boobu.
Waa, acte bu nice la. Tey ku ci mel ni ay Père Bécaye, ñoom ay kilifa lañ, ñu ngi toll si àdduna foo xamante ni tey loolu waa CNG ñoo ko waroon def. Moo tax CNG amuluñ njëriñ dara waa làmb, apporté luñ làmb tous. CNG bi la ñu war a tas carrément, defaat benn équipe nationale indi ci fi CNG.
Ah bon?
Comprendre wala ensim.
Da nga jàppoon ne li Père Bécaye def CNG moo ko waroon def?
CNG da nga dégg ñu def si seen benn participation, dégg nga ko?
Est-ce que defuñu ko ci suuf wala dara wala?
Non, non, non. Defuñ ko. Bu ñu ko defoon nga dégg ko fii sa waay. Nit ñi léegi duñ may muuma.
Waaw.
Duñ may muuma. Benn kilifa daf ma woo ba ma ñëw, mu ne ma 5 tonnes, man du ma may muuma, kuy may laay wax.
Ah bon?
Ah oui, duñ may muuma de.
Kon dafa am lu mu ci seetu daal.
Non, gars yi dañu may muuma. Léegi xam nga Bécaye geste boobu mu def dañ ko ci remercier.
Dëgg la.
Di ko di sant tamit ku ci mel ne As Ndaw Ndukumaan. Ndax 25 millions yi moom moo ko joxe. Kon dañ Mais war nañu tudd turam, même Bécaye ba ko As Ndaw ne bul tudd sama tur, war na koo tudd.
Ah, moom moo ko joxe.
Xam nga tax? Pour ñi am jël exemple ci loolu. Mais tey duñ jékki-jékki na benn kilifa joxe na 25, réew mi moo toll foofu léegi, ku def teraanga dañ kaa war a wax pour ñeneen jël ci exemple.
Dëgg la.
As Ndaw Ndukumaan moo jël 25 millions jox ko Bécaye Mbaye pour mu jox ko famille Lac de Guiers 2. Kon nañ koy jaajëfal ci loolu, loolu tamit nañ koy wax. Comprendre na tamit El Hadj Ndiaye dégg naa jàpp na ci.
El Hadj Ndiaye.
Mais As Ndaw bi moom leer na ma naññ moom, El Hadj Ndiaye daal dégg naa jàpp na ci.
El Hadj Ndiaye bu 2STV.
Waaw.
Dégg nga ne jàpp na si.
Waaw.
Waaye leeru la. D'accord. Alors li nga xamante ni moom moo di remerciement yi bi ginnaaw bi nga xamante ni génn na ci kaso bi, taxaw na remercier mbokk mbërëm yëpp, waaye tamit insisté na bu baax ci Modou Lo.
Waaw, mais moom laa la wax, waaye mais Lac de Guiers bu gërëmoon Modou Lo dañ ko war a delluwaat ci kaso bi. Lac de Guiers bu gërëmoon Modou Lo, barke Alxuraan, dañ ko war a delluwaat ci kaso bi.
Lu tax?
Ah waaye yow moo dañ nekk gis nga ki la bëgg a rey ak ki la bëgg a tëjlu, kooku sab noona.
Dëgg la.
Léegi Modou Lo nekk na ci natt moom, Modou Lo nga dëkk ba Parcelle, moom mu dëkk Géejawaay, Modou Lo dëgg ay activité ànd ak ay nit dem ba foofu ñaanal ko ci Yàlla. Kon xam na ne Modou Lo reconnaissant na ko, tëdd na bàyyi na ko xel.
Dëgg la.
Loolu kenn war si woon a jiitu sama grand frère exemple guy gi. Man lu may wax dama Géejawaay ma jël exemple guy gi, ndax damay bañ di wax dafa jafe. Jël ci exemple Balla Gaye 2. Tey même Balla Gaye 2 porteur de voix la, nit ñëpp dañ koy diglu. Plateau bu mu toog war na ne suñu frère Lac de Guiers di si wax di ci kii. Pourquoi ça jour combat bi jàll mënutoon a ji dafa teset Lac de Guiers dugg see ko sat, pourquoi?
Moo jaaxal.
Ah, yëpp mun na nekk.
Waaw.
Oui, mais loolu day tax day defaat leneen si yow, da ngay defaat leneen si xolu Sénégalais yi. Exemple pour reconnaissant. Ndax Balla Gaye 2 Yàlla may na ko loo xamante ni nekk na crème mu làmb. Lu mu def nit ñi dañ koy bàyyi xel. Mais tey Waaw, di ci wax ci plateau yi, defar tiset sol ko indi ko isaat ak yeneen ak yeneen, yooyu dafa baax.
su doon influence bu dëgër.
Ndax man xam naa ne Lac de Guiers 2, man dëgg la, man tàntalu ma ko nag, man Sénégal dafa naqaree wax tàntalu, waaye dama gëm naa ne bu fekkoon fi Lac de Guiers 2 nekk, bu fa Balla Gaye nekkoon, non, Lac de Guiers 2 dina si doxee neneen nu dul nii.
Ah.
Oui.
Ah bon?
Ah oui, loolu laa jàpp.
D'accord. Kon li nit ñi ni que Balla Gaye 2, Lac de Guiers 2 moo ko topp bëgg ko rek, mais la Balla Gaye bëgg ko, loolu noonu kon yow dafa
Non, xam nga du question, xam nga kaso moom kenn yéenewu ko kenn. Balla Gaye 2 moom xam nga ne yéenewul Lac de Guiers 2 mu dugg kaso. Loolu moom xanaa nit bu nit soxorewul noonu. Mais dama ne la dafa baax nit bu nekk si nattu ngay génn. Dëgg la, xëy na doon na ko jàppale si, mais mu wax, xam nga sénégalais léegi problème bi.
Dangay wax ci kaw ñuy gis.
Waaw, faaw ngay wax, doo wax ci suuf nii duñ kii, faaw ngay wax. Sénégalais moo tollu duñ may muuma. Duñ may muuma, foofu laa la waxee. Mooy exemple, dañu bëgg kuy def ngay gis, mais waroon na daal da ciy dox. Tey bu ko seetoon Lac de Guiers 2 dina ne Balla Gaye 2 seet si na ma, mais xam nga kon seet si wu ko. Foofu laa waxee, mais waroon na cee dox loo xam ne Sénégal dañ ko gën a bàyyi xel, xam ne ndeysaan kii te bu dul dara tamit Géejawaay la Balla Gaye 2, même bu fekkee ñoom Lac de Guiers 2 bokk na ñi gën a rafet palmarès, moom la Yàlla jiital, moom Balla Gaye 2 ne Géejawaay bëgg nañ ko.
Dëgg la.
Xam nga jeunesse bi jàpp nañ ko, xam nga yooyu yëpp nu mat a bàyyi xel.
D'accord. Insisté bi mu insisté ci Modou Lo, ñu bëri dañu ne ah kon kat fi ne nii Balla Gaye kii nu mu tuddati Modou Lo xaritu Lac de Guiers la ndekete te xamuñu ko woon. Ndekete ñoom ñaar ay xarit lañu.
Du question xarit.
Ah da sama doomu ndey sama xarit.
Non, waaw, d'accord.
Waaw.
Waaye tey buñ la ramassé woon fii, nit ñëw rek ñaan la intervention, ñu bàyyi la. Foo toog rek, foo ko romb rek naan ko père, di ko nuyu ne ko jaajëf, maa ngi lay sant di la gërëm, nit ku baax nga. Waaw, foofu laa la waxee, du question mën nañu bañ a dégg mais li mu def dafa nekk c'est noble. Loolu xaaruñ ko ci Modou Lo. Exemple, Modou Lo su ko defutoon dara du ko ci fekk. Loolu Modou Lo li mu def nii, su ko defutoon kenn du ko ci xas, kenn du ko ci ŋaañi, kenn du ko ci def dara. Mais dafa jàpp ne en tant que jullit, mbokk jullitam moo nekk ci kaso, en tant que frère am moo nekk si nattu, moo dem seete ko. Loolu dafa nekk esprit grandeur moom, foofu laa la waxee. Loolu am na ñeneen ñu mu waroon, ku ci mel ni Mame Boye Diao ak ñeneen ak ñeneen. Ñun waroon doon nañu xaar foofu, ndax ñun tey man xaw ma Mame Boye Diao. Laa de guerre laa daa dégg rek, man sama papa Mame Boye Diao, papa Mame Boye Diao, ñun foofu laa la wax.
Est-ce que tamit demut wala bu demoon mu remercier ko, loolu nga jàpp?
Non, bu demoon di nga ko gis, di nga ko dégg, mu teewut. Man de wër na sëñ Fall, lu mu waaye defal nit ñi dégg ko moom.
Baalu.
Waaw.
Lu laay defal nit ñi dégg ko. Da ngay wax ci kaw. Yow daa kon doo noppi. D'accord. Alors ñi jàppoon ni que Lac de Guiers 2 ak ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye ay doomu ndey lañ, ci image yi ñuy gis ak lépp loo xamante ni si rek ci làmb la, dañ doon gis ñoom ñaar ñuy bootante di defante lépp. Tey mu nekk ci tolof tolof, gisu ko ba sax gërëmu ko. Lan nga jàpp ni moo war a nekk seen problème ñoom ñaar?
Waaw, dara mun na bañ a nekk seen problème sax, mais comprendre nga. Mais tey léegi du ko soon gars yi ñooy am problème, mais booy nekk seen ginnaaw, tuq yi ak donq yi.
Tuq yi.
Ñooy yàq ànd yi.
D'accord.
Dañuy dégg am 5 tonnes naa ko non, saa bu sañoon yow doo dem fenn, bu sañoon yow mu xam nga yooyu faaw ñu koy bàyyi xel. Kenn ko ne booy jàpp ni da nga koy jàpp te Yàlla tax, bu ci dugal Jean, bu ci dugal Paul, sa digganteeg nit, sa digganteeg nit la.
Surtout loolu.
Loolu dafa mat a bàyyi xel quoi.
Kon nga jàpp ne entourage yi ñoom ñooy yàq.
Non, entourage yi ñooy yàq loolu, entourage la. Entourage la. Man sama problème Lac de Guiers 2 ci ay fenkat la jógee.
Ah bon?
Bàyyi ay mbëri ndaw yu mën a fen, mën a duul, yoo xam ne mënoo ami combat, tegloo ay victoire, tojoo fen, nekk ci ay tolof tolof. Yow sa amoo sa ngërëmul waajur, yor xëyoo gonto, yoroo say nelaw doyut, amutub liggéey, barke alxuraanu karim. Yow man su ma tudd ba guddi ñu yeema ne ma mbër mu ndaw ma bëgg ngaa mel ni ma, barke Seydina man na ma Yàlla rey guddi tey ma ñibbi yow man xem, barke alxuraanu karim, ndax bëgguma mel ni moom.
Lu tax?
Fenkat boobu moom, mbër mu ndaw mën a fen moom.
Moo ngël bu daw.
Barke Seexul Xadim.
Kookan la?
Mbër mu mën a fen mu dëkk Géejawaay, kooku moo bokk na ci lu tas Géejawaay. Billaahi wallaahi wa taala, du ma ko tudd nag, du ma ko tudd, waaye moom ko mën a fen nga noonu. Bu ñu lay wërloo fenkat, ñëwul ba Géejawaay nga ne ma sekk kanam may demal jàpp diw.
D'accord.
Waaw.
Kon nga jàpp ni moo dugg ci biir mbëri géej waaye di rëbëje
Man sama diggante laa day xam naa ne moom ma jaxase te tey toog naa mu woowaat am meneen mbër beneen jour di wax wax yoo xam ne di tudd meneen mbër jamono jooju, ca laa xam ne kii ko mën a fen la, ca laa ko bayee.
Nga fekke mu wax loolu? Nga fekke ko?
Barke Alxuraan, man du ma wax lu nekkul.
D'accord.
Oui.
Mais bi nga ko fekkee, defoo benn réaction boo koy wan ni ko yow li nga def waroo ko def wala?
Dama kaa ba man booba laa ko ba supprimer bi ma ko Bi ma ko non, du ma ko def.
Nga redressé ko sax au moins.
Non, yow xamoo ni noonu la ko yaayam yére, xamoo noonu la ko baayam yére. Ah, nga dikk xëy xëy rek gis ko comme bonjour muy ànd yow nga ko éduqué. Non, man aw ma jot googu. Non, non, xam nga sa doom boo ko juree te idée te yoroo ko rek, après ci ngay dégg loola naqari chaque jour quoi.
Waaw.
Te gis nga góor gu mën a fen moom nit mënu ko defar. Góor gu mën a fen, non, jigéen sax mënu ko defar. Fen moom boo ko xasee taam moom nit mënu la defar moom.
Doy na waar. Alors li nga xamante ni moom moo di yàqante bi ak tamit ñàkk jubóo gi nga xamante ni dañ ko nemmeeku ci bëri, lu tax loolu nag te ngeen nekk benn, bokk benn objectif, bokk leen loo leen bëgg muy làmb ji, mais pour ngeen jubóo problème la, kii ngi taxaw fee di yàq kee, kii ngi taxaw fee di yàq, lu tax, lan mooy seen problème exact?
Ñàkk ña dof dof, ndax dof mënul passé Yàlla bind 5 tonnes, Yàlla bind la. Yow xamoo leen ne tey isa alxekumu, xamoo leen seen alxekumu, xamoo leen seen wërsëg ba xam dañoo tolloo wala tolloowuñ. Comprend xataa sur maa xabare kàllaa soo fa tax la moon, suma kàllaa soo fa tax la moon.
Dëgg la.
Tey exemple wërsëg mënuñu yem. Exemple nga bëgg nekk dof, nga ne man 5 tonnes, man li may demee di lay yàq wala ma lay iñaane, pourquoi ça waruma ko def ci 5 tonnes? Ñëpp xam 5 tonnes, reconnaissance 5 tonnes, am sëriñ bu wóor xam ne ku ko liggéey mu taxaw ci bàmmeel wala mu faat la. Pourquoi ça? Mais loolu dafa mat a bàyyi xel. Mais da ngay gis léegi Sénégal léegi li problème mooy da ngay gis am 5 tonnes day nekk si koñ bi Géejawaay sax, nekk ak benn mbër mu ndaw moo xam ne sax wala beneen mbër mu mag sax, mais day romb 5 tonnes di neewi neewi la ko rees rees lu te yooyu amul importance. Xam nga lu importance mooy yow fexeel ba yow Nga def loo xam ne Sénégal yi bëgg la, def loo xam ne Sénégal yi danañ la bàyyi xel, loolu moo ëpp importance. Man de, barke Alxuraanu Karim laa la waatal. Bi ma fi demee ci benn paa, loolu yàgg na boobu, paa ba sax man xaw ma wax mën naa ñaanam di, waaye ca la mu wax.
Xaw ma mën naa ñaan.
Waaw, mu ne mu dikk mu ne ma diw indi na fi diw di liggéey diw. Exemple, man damaa ba àdduna ci moromi mbër moo tax may la damay toog ba ci àgg man damay waaru, ma naan man est-ce que nit ñi duñ ay dof? Ndax est-ce que duñ ay dof? Nga nekk mbër, 5 tonnes nekk nga mbër, guy gi nekk mbër. Léegi li nga iñaane guy gi, lan moo tax yow 5 tonnes mënoo liggéey fexe sa tur génn fu nga romb guy gi bañ a yàqu guy gi, nga bëgg guy gi mu nekk ci conscience tranquille am. Yàlla mun na lu ne. Mais mbaa xamal leen, barki Alxuraanul karim, ku fi yàq nit wala nga yéene nit lu bon, feebar yëpp iñaane ci gën a gore. Loolu garaaw la expliqué.
Moo ci gën a bon de.
Moo ci gën a gore gore.
Ah, moo ci gën a gore.
Feebar yëpp iñaane ci gën a gore.
Moom du la bàyyi.
Boo ko defee, boo iñaanee taj balaa def effet kenn ci yow, ci yow lay njëkk def bëm. Mën nga iñaane nit di ko gis muy xaw a am changement, mais obligatoire day defar effet ci yow. Da nga gis mu indi yàqal la loo xamante barki Alxuraan da nga xam sa iñaan nga, boo delloo sa xel nga xam moo ñëwoon.
D'accord.
Oui.
D'accord. Alors ci iñaanu doomu aadama, comme ni nga ko waxee, ñu bëri jàpp nañu ne sax ki nga xam moom la Lac de Guiers li ko dal dañ ko xabtal, dañ ko koo def teyu ko.
Non, xam nga loolu moom du ma ci mën a sori, xaw ma ba xam dañ koo xabtal, xaw ma dafa am conscience tranquille am nekk na si natt, doon naa ko ñaanal comme ñëpp. Bu fekkee nag lu mu def la, na góorgóorlu ba bu mu ca delluwaat. Bu dee ay pièces la, na góorgóorlu bàyyiwaat xelam, ndax kaso ku fa dugg war ngaa yeddu. Comprendre na ñëpp nag nee nañ dafa jum, kon na defaat coogaayam gëmaat, bu ci duggaate dañaan moo ko tey, ak problème bu mën a duggee moo ko tey rek ngay dégg. Kon na defaraat tooginam bu baax a baax. Moom nit ku baax la, boo xoolee xam ne ku jullite la, xala ku ñu yar la quoi, ku am diine la, ku am lislaam quoi, loolu dafa mat a bàyyi xel.
D'accord. Alors li nga xamante ne moom moo di regard société bi ci moom, ndax ku ne xam na ni sénégalais bu nit jógee kaso dafa am benn regard boo xamante ni mi ngi koy xool ci moom. Boo ko doon conseiller ci regard yu mel noonu, lan nga koy wax?
Waaw, li ma koy conseillé
jugement bi nga xamante ni war nañ ko ko amal.
Waaw, bu li ma koy conseillé mooy mu defaraat tooginam rek, gën a bàyyiwaat xel bu boo xam ne àdduna yàggul, te mu bàyyi xel ne xam nga noonu du bàyyi. Te deuxièmement, sénégalais yi foo nañ foo goo xamante ni soo jëflee bu jëflante ak ñoom rek, soo nekkee benn innocent bu ndaw da ngay kii. Dafa am ku moom woo kilifa gu kilifa ak kilifa la daal ci ni ma ko mën a jàppee. Woo ma, ma yaakaar damaa soxla lu ne la may doyee. Mu woo mu ne ma 5 tonnes, xam na laa bëgg nga boole maa ko xam daf may defal fitis ma am gaala jooni jooni. Barke Seydina Mohamed. Mais dama toog man ma tiit, ma ne kii, man xool sama xel automatiquement. Ma ne kii su ma ko tontoon ne ko xam naa sëriñ bi am naa bàkkaar, su ma ko tontoon ne ko am na xam naa sëriñ bi def loolu sax te xaw ma ko rek am naa bàkkaar ngir bëgg a tàggale ko ak moom. Ma ne ko sëñ bi xamal la comme que waxtu jumaa mu ngi bëgg a jot, may ma dem julli ba ci après su ngoonee jot. Mais dama ne réew mi Sénégal dañoo faux, moo tax boo jëflante ak ñoom da ngay teg ci ay normes yu normal yu conscience tranquille mu nekk seen bopp, ñu koy tëddaal di ko yeewaale. Man soo ma wooyee ne ma sëriñ bi nangam këyit nangam, xaw ma ku koy def, man maa la gën a bëgg a tukki fopp laa la pour libérer la nga dem, wax ji jeex. Loolu laa lañ ci bàyyi xel bu baax, voilà.
Wax ji daal di jeex. Voilà, bu ñëpp doon def noonu de, yaakaar naa ne problème bu bëri dina am solution. Alors li nga xamante ni moom moo di avenir am ci làmb moment bi ñu toll, nan nga ci xalaat?
Waaw, li ma si xalaat mooy champion la, am na kii carrière bu rafet, am na palmarès bu rafet, kenn gënu ko nekk champion. Mais Lac de Guiers Tapha Tine làmb taxu ko. Lac de Guiers Franc làmb taxu loolu, yooyu ay làmb argument la. Pourquoi? Barke Alxuraan. Ñoom kenn mënu ko si bañ. Te xam nga Lac de Guiers ba xam mën a dugg kas génn kasoom gi sax, suñu borom mën na ko defal turam gën a yéeg.
Taal ko ci.
Waaw oui, Yàlla yàlla Waaw.
parce que gis nañ ko fi. Gis nañ ko fi. Alors mook Tapha Tine, lan moo tax nga bëgg ko?
Non, dama ko bëgg ndax tey ñoom ñaar dañoo bokk jikko. Te deuxièmement mooy ñoom ñaar boo ko tëggee di nga dëgg làmb ñu neex, ndax Tapha Tine instant doon jógee na ci defet, nee nañ ko yeew ci gàllaaj. Lac de Guiers instant gis nga ci ay dimensions yi mu jógee, kon dana nekk combat boo xam ne combat bu neex lay doon, kenn du bëgg a daanu quoi. Moo tax mu nekk combat bu neex. Tey xam nga Lac de Guiers dafa war am combat, Tapha Tine tamit dafa war am combat, comprendre moo tax may la suñ lay wërloo daa wutal combat bu neex, jàppal loolu quoi.
Tapha Tine moo la wax ne dañ ko jàpp ci gàllaaj.
Non, Tapha Tine ko jàpp ci gàllaaj boobu nag ngoon Tapha Tine kay dara doxut nga la.
Moo la ko wax.
Mooy dañ koo jàpp kat, ñun ñëpp a ko seetaat, te et puis bi mu dóoree ñaari baaraam mi daa damm.
Daa dem.
Dafa dem ci biir combat bi, waaw oui.
Ah.
Barke Alxuraan.
Loolu metti na de.
Non, Tapha Tine dóor mu daanu la indi woon, da doon dóor ba bëggoon dóor Balla Gaye mu ba tëddal bopp ci stade bi. Mais xam naa yéen a jim dóor bi mu tipp ci bopp dafa dal ci bopp, ñaari baaraam yi damm. Waxuma ko pour comédie quoi, mais loolu moo am, dafa ñaari baaraam yi dafa damm.
Dafa damm.
Ñaari baaraam yi damm quoi. Oui.
D'accord, mais Franc ak Lac de Guiers, loolu nekkul danger ci kii.
Ci kan?
Ci Lac de Guiers.
Waaye Franc ñëpp a ko man, Franc du mbër.
Ah yow, Franc gars yi moom la ñuy waate fan yi.
Kan moo ko waate? Kan moo waate Franc?
Ñëpp kay koo wax mu ni Franc dafa kii, Franc dafa mën bëri.
Ko war na mën a bëre. Fañ waaye nga mën a bëre, day mbër.
Nekkul danger.
Waaye du danger, Franc du mbër. Wax ja bari na, dafa mel ni lekk na lu ñu lekkul, amul éducation, communication zéro. War naa dëgg ko man. Ah.
Lac de Guiers ko man.
Lac de Guiers ko man kay.
Lac de Guiers gars yi moom rasu lañ koy jàpp te Franc moom day.
Non, Lac de Guiers kay saa sañatul indi raso ci làmb, da koo tax xalaata. Non, loolu du ko def moom.
Ah, lu
Lac de Guiers kay combat bu amatee day attaqué reculé kay sañu ko def ci àdduna.
Lu tax la?
Ni ko nit ñëkk ci raso lépp du ko defati ci àdduna. Non, Lac de Guiers kay dina jël initiative ni ñëpp. Sénégal moom boo jël si initiative ñu TikTok la rek, loolu moom dina ko jël Waaw.
initiative. TikTok la. D'accord. Alors moment bi ñu toll, yow sa avenir si làmb, yow mi tamit war nañ cee wax, parce que boobu ba léegi yaa ngi toog, bu ñu waxee nga ni doo bëre, lu tax doo bëre?
Non, damay bëre sax, mais li may laaj lañ ma fayul, mais kay di ma fay prix yoo xam ne dina demee Xam nga, dagg samay activité te kii moom li ma di ma daa bëri di ma nax di ma man xola maa xam ne sama combat yi jàll yëpp yëpp yëpp, man mosuma fay ko ci làmb 300 000.
Ah, lu tax?
Barke Seydina Mohamed. Non, day seen promoteur dañuy utiliser mbëri ndaw yi. Man combat yi ma bëri yëpp, bi ci gën a seet 200 000 laa bëri. Xoolal, ñu bëri 200 000, ñu avance la 100 000 francs, 100 000 francs ñu avance la ko.
100 000 francs.
Sa ménagère jël 10 000, CNG jël 10 000, ñaataa ji des? 70 000, ah.
Waaw.
Non, waaw, 80 000.
80 000 moo ci des.
Nga dagg ci assurance 5 000.
Waaw.
Xoolal loolu àq jooju waay.
Léegi lan moo ci des kon?
Waaw, gala ñëwul nga war a taxaw jox ki sa yaay. Non booy lu.
Yow loolu liñ lay. Voilà.
Waaw.
Et puis liñ lay fay rek comme 200 000, 300 000 yooyu nga wax. Yow soo ko yóbbu woon ci sëriñ.
Non, dama ne kase bi ma gën a seer ci làmb 200 000 francs la. Kase 200 000 la.
Yow bi gën a seer ci sa làmb yow. Kon yow làmb lekk ko ci xaalis.
Barke sëy, non waaye du man kese nga am nañu bàyyi, doo ma bàyyi. Yow gisoo mbër yu mag yu bari dañoo torox. Mooy doo ma bàyyi, barke Alxuraan.
Mais loolu tamit
del gars yi nii rek, mais moo te man 200 000 damay xëy guddi ñu toll ni liggéenti la ko tribul ñettam mën naa ko lijjanti.
Looy wax ni?
Waaye non dañu Man Aziz Ndiaye ba maam liggéey, waaw.
Te da nga am sa liggéey aussi.
Man bi man Balla Gaye Tapha Tine, Aziz Ndiaye bëggoon na ma si dugal, mais man ku ma fayul 5 millions du ma bëre. Man moom yaa xam.
Et 5 millions bari na nag.
Waaw, ñoo xam.
Xëcc mooy la.
Ñoo xam.
Mais mbër mu ndaw nga nag, yamal si fi nga war a yam.
Garaawul bu leen nee man moom garaawul buñ ma tëggee. Garaawul, ku ko ci man nga fay bu ku ko ci mënu yaa xam. Eh man ça n'intéresse pas man moom sonalu ma kenn, maa ngi ci Oui.
Neexaloo kenn. D'accord. Alors ma bàyyi la rek nga joxewaat message, ndax li dal la de Guiers yóbbul kenn, ku ci nekk ci ñun mën na laa dal. Tey boo ko doon sànni message wala nga koy jox conseil, lan nga ko war a jox?
Waaw, di wax si pour ñun ñi nga xam ne dañu leen xam, dañu leen a tudd, dañoo siiw, ñu gën a jël exemple ci affaire Lac de Guiers 2 bi, ndax àdduna nit boo siiwee rek, façon nit bu nee ñëw si yow. Nit dina la woo pour bëgg nga defal ko nangam, defal ko, mais fexeel koo si jëflanteel na nekk voie bu normal, boo xamante ni après doo ci am déception, ndax dëkk bi léegi dafa toj te kenn mënul nax kenn, ndax nit mënul liggéey alalam, xam nga, daj ay coono, yaayam teggi natt wala xam nga yaayam da doon fóot, xam nga yaayam lu mu doon def, xam nga, jàppale ko, xam nga, di lijjantiloo benn besoin, après mu demee noonu, comprendre. Kon tey faaw ñu defaraat toogin bu baax a baax, jàppalante, xam nga, góorgóorlu, xam nga, xamante ne Sénégal ñun ñoo far. Yaa ngi dégg, tey ñu gën a defaraat toogin bi bu baax a baax.
Bu baax a baax, lu am solo.
Waaw, gën a defaraat toogin bi te xam ne àdduna dara jërul yaa xam te yenn saa yi nag dina métti ba nga xam ne loo gis mën nga dugg si la wartu dugg. Man ci koor gi maa ngi fàttali ko benn gayan mu ngi ñëw ne ma dafa bëgg a tukki, yëkkati 5 millions jox ma ne boole maa ko ma yóbbu ma tukki. Barke Alxuraan.
Nga ne ko lan?
Fallou Ndiaye mun na ma seede, Fallou Ndiaye promoteur. Bi ma demee Fallou Ndiaye dina ma noo man yóbbu ma, yóbbuwaate wu ma. Exemple quoi, man damay su may wax dara damay yóbbu ay tur, mu ne ma yóbbuwaate wu ma. Mais bi ma fi joxee 5 millions yi ma tëdd, ma ne waa ay man 5 tonnes su ma jekkoon jekk 5 millions ma lekk léegi ak ni ma sonni nii umu solo ma toggee mu xam sax ma lekk 5000. Waa ji jekk-jekk gëm yaar ak yóbbu ma kaso te uma kenn ko mën a dimbali ci Dakar yëpp dañu naan 5 tonnes tooj ñëpp kaw ba gisul dañu naan non boobu dafa bëri wax, xam nañu naa fekk la trial dafa ma rafet. Non loolu faaw ma koy da nga koy bor a bàyyi xel quoi. Góor gu ne da nga war a xam ne am na loo xam ne da nga koy jombale sa bopp. Waaw, nañu góorgóorlu, xam nga, bañ a yàqamti. Yàlla suñu borom moo fi nekk, xam nga, lu jot rek Yàlla def ko. Waaw, ndaw daal gëmal sa bopp ci loolu nekk, boo ci am ñaar dërëm sax gëmal ne lii yaa ko moomal sa bopp, xam nga, xam ne Yàlla suñu borom tepp tepp moo gën yuréet. Bañ a yàqamti. Tey boo yore sa xaalis bëgg a tukki wala looy mën a def si àdduna wala ay projet wala nga bëgg a tëj place, koo si jëflanteel na nga ko xool bu baax a baax, bàyyi xel sa bopp quoi, ndax xaalis yombut. Waaw.
D'accord. Alors am na solo waxtaan bi aussi, am na importance. Lii rek lañ ci bëgg di wax luy jariñ. 5 tonnes, ma lay gërëm encore une fois ci disponibilité bi. Saa su nekk rek bu ñu la soxlaa nga yombalal ñu ko. Ñu la koy gërëm bu baax a baax parce que temps yombul te à tout moment.
Di sant Père Moussa Fall tamit, borom Géejawaay, maa ngi koy sant bu baax, borom
diwlin. Suñu papa jooju sama xarit la, sama papa.
Nit ku baax la Père Moussa, ñu ngi koy sant bu baax, borom ceeb, borom Waaw, nit ku baax, xam nit ku baax vraiment, ku mën teraanga quoi.
diwlin. Borom ceeb beeg diwlin bi.
Doom day Père Moussa Fall bu Sa Thiès, ñu ngi koy jox wàcc waay bu baax a baax. Di la sant yow, di la jaajëfal bu baax a baax. Xaw ma da nga am far rof, xaw ma looy xaar doo ñëw gars yi fëgg sa bunt.
Ay.
War naa la sama góor gi de.
Cinq bàyyi ma.
Nooy xaar doo gars yi lay xaar la lay daa xaate.
Moo ma jaaxal.
Ah, gars yi war nañoo ñëw de.
Waaw, gars yi war nañoo ñëw.
Yàlla may jëkkëru mbër daal.
Déedéet, bul wax loolu.
Mbër mu nay, mbër mu am doole, Yàlla na ko Yàlla nattoo.
Yàlla tere.
Yàlla na ko Yàlla nattoo quoi.
5 tonnes bu ma ñaanal jëkkëru
Non, Yàlla na Yàlla may jëkkëru mbër, Yàlla na Yàlla may jëkkëru mbër. Pourtant Lac de Guiers mën na def deuxième femme sax.
Lan? Sama xarit la, déedéet, sama xarit la.
Adduna Yàlla ko moom. Non, Lac de Guiers moom maa koy décorer deuxième femme pour yow.
Lac de Guiers sama xarit la, ma koy ñaanal également bu baax a baax, Yàlla suñu borom may ko xolum muñ. Et puis tamit li ko dal bañati koo dal beneen yoon. Waaw, di ñaanal ñi nga xamante ñoo nekk ci kaso ba ñam fa bàyyi ñu génn te bañati faa dugg. Ñu fa dugg gud aussi, Yàlla suñu borom dimbale leen ba duñu fa dugg, parce que nattu ak tolof tolof mook doomu aadama ñoo ànd. Kenn mënu dem bàyyi sa moroom, mais lu mën di am rek bu dikkee ñu muñ ko, Yàlla suñu borom teggi ko. Di gërëm ñi nga xamante ni ñoo toogoon di ñu seetaan, muy suñu mbokk internet yi, duñu sonn duñu taay, à tout moment di ñu topp. Ibrahima moo nekkoon ci caméra bi, Fara sumu Serigne Saliou moo leen nekkoon ci micro bi, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ak beneen émission. Merci.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.